Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Voilà, leer na léegi gars yi, officiel na liste bi nga xam ne moom la Pape Thiaw génnee tey jii, muy 27 gaynde yi mu soxla ci match yi Sénégal war a am. Benn bi war a dox digganteem ak Brésil, beneen bi diggante Sénégal lay doon ak Kenya. Léegi nag la 15 lay doon ak 18. 27 gaynde yi nga xam ne Pape Thiaw woo na leen, am na ay gan, am na it ay retour. Kon li ñu doon wax biig ci ay gaynde yi ñu doon séntu yu bees, mel na ne loolu fi mu ne nii officiel na. Voilà, kon xel dal na. Sénégal am na ay gan yu bees, gan yu xarañ sax, waaye it am na li nga xam ne mooy ay retour, maanaam ñoo xam ne dañoo dellu si. Dañ ci ñëw léegi ci tënk. Voilà, kon liste bi ni ñu leen ko waxee, 27 lions la, ñetti gardien moo ci nekk: Edouard Mendy, Mory Diaw ak Yehvan Diouf. Léegi nag défense bi am nañ fa Kalidou Koulibaly, Abdoulaye Seck, Antoine Mendy, Moussa Niakhaté, Ismail Jakobs, El Hadji Malick Diouf, Mamadou Sarr ak Ilay Camara. Lii mooy défense bi. Ñu ñëw ci digg bi, maanaam milieu bi, di nga am Idrissa Gana Gueye, Pape Gueye, Rasoul Ndiaye, Pape Matar Sarr, Pathé Ciss, Mamadou Lamine Camara. Voilà, moom it ñëw na. Ki nga xam ne nag mooy Sadio Mané ba tey ci attaque bi, maa ngi ci attaque bi léegi. Sadio Mané lay doon, Boulaye Dia, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Chérif Ndiaye, Nicolas Jackson, Ibrahima Mbaye, Habib Diallo, Cheikh Sabaly ak Assane Diao. Kon moo ngi noonu. Lii mooy liste bi nga xam ne Pape Thiaw woo na leen. Ñu gis na nag li nga xam ne mooy attaque bi moom bari na trop, 10 lañu, wala 10 ci ay attaquant la ñu woo. Léegi nag ñu gis ne digg bi moom juróom-benn lañu, waaye nag défense bi juróom-ñett lañu ak ñetti gardien. Léegi kon dañuy gis ne gardien foofu amul gan, ñi fi ñëwoon ci match yi weesu ñoom ñëpp ñett ñoo dellu si waat, waaye défense bi am na gan. Am na nag koo xam ne gisoon nañ ko ci match yi weesu, tey gisuñu ko, muy Moustapha Mbow. Waaye nag ñu gis ne xëy na place am moom la ñu jox kooku di Mamadou Sarr, xëy na bi nga xam ne moom waroon nañu ko woo, da ngeen fàtte ci match bale weesu, waaye nag mu amoon ay gaañu gaañu, tax na kon match bi ñëw na. Mamadou Sarr nag ñu fàttali leen doomu Pape Sarr la, ancien international sénégalais. Pape Sarr yaakaar naa ne ñu bari xam nañu ko fii, voilà, fii la nekkoon ci équipe nationale bu Sénégal, football ba bàyyi. Léegi nag doomam, voilà, mu ngi mel ni moom itam dal dina ñëw bëgg a topp tànki baayam yooyu le, te moom ba tey ji xale bu tuuti la. Lii moo am solo nag, teel a def choix dafay am solo nag. Voilà, moom kooku di Mamadou Sarr kon tànn na Sénégal, woo nañu ko ci match bi mu war a ñëw ànd ceeg ñoom Koulibaly. Waaye itam Ilay Camara bi nga xam ne moom it defoon na retour am ci match bi weesu, waat na woowaat nañ ko. Léegi digg bi itam am na retour, digg bi moom retour la am, muy kooku ñuy wax Rasoul Ndiaye. Rasoul Ndiaye international sénégalais la moom, da ngeen fàtte moom itam nekk na koo xam ne voilà football na sax ci gone yi, mostoon nañ ko convoqué ci booy. Moom ko am xarañte la jamono bi di def saison bu am solo ak Le Havre. Moom Rasoul Ndiaye moom teel na def tànne fam bu yàgg, moom ba muy tànn Sénégal sax du tey. Voilà, xanaa équipe bi xar rek, waaye itam ñu gis ne xëy na nekkul ci club bu mag a mag comme ni ko ñeneen ñi defee, comme ñoom Pape Matar Sarr ak yooyu nga xam dañu ne ci ay mag. Xëy na looloo tax chance am bariwul woon pour ñu woo ko, mais ren jii dafa nekk def saison bu rëy ak équipe boobu nga xam ne mooy Le Havre, moo tax retour la ci li nga xam ne mooy équipe bi. Voilà, kon moo ngi noonu, moom kooku di Rasoul Ndiaye mooy benn retour bi. Am na ci attaque bi moom itam gan ak retour, ndax foofu bi ñuy bàyyi xel Ibrahima Mbaye moo ciy gan, moom ku bees la, moom nag xale la de, ñëw fàttali leen 17 ans la am, maanaam 17 at, amagul sax 18 ans. Kon loo ciy dégg mooy Ibrahima Mbaye xale la. Man su ma juumul daal ci li nga xam ne def naa ko ni seetlu, à part kooku di Amadou Diouf, yaakaar naa mooy ki gën a doon gone ku football ci équipe nationale A de. Amadou Diouf moom moo gënoon doon xale, ndax moom bi muy football ci équipe nationale A 15 ans su ma juumul la am. Waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye mu ngi nii, voilà, am li nga xam ne mooy 17 ans ba tey yi xale bu tuuti la. Voilà, xam naa ne France doon ko soxla ci seen équipe jeune yi nga xam ne mooy ay U19, U20, U17 ak yooyu. Moom dafa tànn pour Sénégal. Ibrahima Mbaye kon mu ngi noonu, ñëw na, woo nañu ko ci li nga xam ne mooy liste bi le. Waaye itam mu am gan comme ni ma leen ko waxee léegi, mooy kooku ñuy wax Assane Diao. Assane Diao nag moom xam ngeen ne nekkoon na fi, woon nañ ko fi bokk, yowoon na fi match bu rëy sax, waaye ba mu ci jógee ba léegi moom maanaam ay blessure da ko sonal, moom gaañu gaañu yi mooy problème am. Voilà, te Assane Diao xam ngeen profilu Ismaïla Sarr la rek, moom jamono bi ñu koy woo Ismaïla Sarr nekk fi woon, waaye li Ismaïla Sarr doon def moom mënoon na ko def, ndax kan moom bu fekkee taay bi la rek am na ko, am na bu dee daw Ismaïla Sarr di daw mën na koo daw, mën na porter balle, te it ñeme na, xëy na ñeme gu ëpp googu sax maanaam man damay jàpp ne mooy li koy gën a indil gàllankoor, ndax day téye bal bi, voilà, te gars yi dañu koy gaañ. Waaye jamono bi gis nañu ne wér na, mu ngi football ak Como, tax na woo nañ ko. Kon da ngay gis ne fii am nañ fi ñaari gan yu bees, muy kooku di Mamadou Sarr ak kii di Ibrahima Mbaye. Waaye am nañ fi it ñaari retour, muy Assane Diao ak kooku di Rasoul Ndiaye. Da ngay gis ne léegi équipe bi yaatu na lool, yaatal nañ ko, te lii dafa am solo. Profil boo laal rek mën nga jàpp ne am na keneen koo xam ne niroo na ak moom profil. Bu ne Sadio Mané mën nga ne Cheikh Tidiane Sabaly, woo nañ ko, xam ngeen Sabaly mu ngi fi. Bu dee vitesse Sadio Mané moom am na ko, voilà, te ñoo xaw a niroo taay, te nekk na koo xam ne ku am fit la, dafay paas moom daal football am ak bu Sadio Mané daanaka benn. Ismaïla Sarr wax naa leen moom ak kii di Assane Diao ñoo xaw a niroo profil. Keneen koo laal rek da ngay gis ne am na kum xaw a niroo profil, te loolu dafa am solo, ndax Blessé yeeg yu nu mel dafa mën a indi ay gàllankoor, ndax ngeen seetloo Sénégal am na fi ñaari match yu mu joué bu yàggul yu amoon solo, wala bokk ñeenti match yoo xam ne joué nañ ko sans kooku di Habib Diarra. Da ñu gis ne élément la woon boo xam ne dafa amoon solo lool ci équipe bi. Moom da doon dugal, yemul woon rek ci xeex bi muy xeex ci digg bi ak passe yi muy passe, waaye nag daf doon dugal it ay bit bu dëgëree ba dëgër moom day dugal. Gis ngeen ne match yi passé bokkul ci boobu, su fekkoon ne amuñ keneen ku mën a joué ci place am musiba dina am. Voilà, moom kooku di Habib Diarra. Kon da ngay gis ne il faut nga waajal indi ñeneen, am daal ay alternative, bu fii baaxul nga mën a làmbu leneen. Naka noonu it kooku nga xam ne moom lañ wax Lamine Camara, gis ngeen nga xamante ne mooy joueur bi dàqa passe ci équipe bi, mooy jël li nga xamante ne mooy balle arrêté yépp moo koy dóor, ndax tànkam bi dafa neex macha allah. Moom match yi passé bokkul ci, te gis ngeen bii itam du ci bokk. Loolu nag il faut nga préparer yeneeni gone ngir kat bu fekkee ne gàllankoor bi ni mel dabaat na la yeneeni jamono, nga xam fan ngay da nga maam defee say tànneef, xool joueur yi nga xam ne ñoo koy remplacer. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne moo tax yaatal gi dafay gan ñi daal. Gars yi man ànd naa ci te rafetlu naa ko torop. Match yi nag nekk na match yoo xam ne xëy na ñëpp duñu am chance football, ndax ñaari match rek la. Benn bi suñu digganteeg Brésil, xamante ni moom xëy na Sénégal du ci bëgg a gar bakkanam, xam naa bu ñu koy gagné dina am solo ndax équipe mag moom dóor leen dafa yokk confiance. Beneen bi war a dox suñu digganteeg Kenya, xëy na du ñàkk ñenn ñi amee ci chance. Bu doon benn match bi rek moom daanaka joueur yu bari dañuy football, mais ñaari xaw na tane. Waaye nag ñu jàpp ne xëy na nañu amaat yeneeni chance ci yeneen match yi ñëw, ndax pour ñu mën a gis sa football dëgg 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 il faut nga jouer fi match bu mat sëkk, wala bokk nga titulaire jouer au moins benn 45 bu mat, wala lu ko ëpp, comme ça nga mën a wane li nga xam ne moom nga mënee. Kon mu ngi noonu, maa ngi xaar seeni xalaat ak seeni gis-gis ci li nga xam ne mooy liste bi le. Du ñàkk dinañu ñëwaat beneen yoon ci li nga xam ne moo jëm ci réaction yeeg voilà yooyu le, ak li nga xam ne kii di Pape Thiaw toftal na ko ci li nga xam ne mooy tànneef gi mu def ci boy yi tax mu woo leen. Xanaa ne loolu sax am na lu mu ci jot a wax loo xam ne mën naa ko jàlle sax, mooy li nga xam ne noonu la def ba convaincre leen. Voilà, nee na ay parents am la dal di waxal mbirum Ibrahima Mbaye la ñu ko doon laaj. Mu ne daal li nga xam ne moom la def mooy dafay dégg maam daje ak ay parents am, ñoom lay njëkk a waxal, voilà, balaa muy dem ci joueur bi. Parents am nga xam ne ñoom voilà mën nañu jàpp ne xëy na bëggoon nañu seen doom xëy na football Sénégal, mais choix bi xam ngeen su ngeen di bàyyi xel ci joueur bi lay doon. Léegi moom itam mu wax ak kii di Ibrahima Mbaye, voilà, jàpp na ne xëy na choix bi yomboon na ci moom, ndax xëy na fekkoon na Ibrahima Mbaye bëgg Sénégal, kon loolu tax na ba li nga xam ne mooy dégg maam tànneef gi, maanaam choix bi yomboon ci moom lool. Toll ci 18 17 ans képp dal di def sa tànneef, voilà, loolu bëriwul gone ak France bu koy def. Fii daal ñi nga xam ne dañuy def seen tànneef, am na ci ñoo xam ne danañ koy teel a def lool, comme Iliman Ndiaye bi nga xam ne moom dafa judd rek doon sénégalais, moom dafa teel a def boppam sénégalais. Loolu moom ba muy wax ne moom Sénégal la bëgg a football, bëgg fi gagné coupe du monde sax, loolu dafa yàgg lool. Loolu boobu xam naa ne xalaatul woon ne dina nekk professionnel, yéenam la woon mu yàgg mu màggaale ko ba tax na France mosu leen dégg mu ngaa jëmee ci Iliman Ndiaye. Kii itam ñu gis ne moom mu ngi tolloon ci li nga xam ne mooy xëy na petite catégorie, waaye nag mu dal di teel a def tànneefam tànn Sénégal. Loolu liñ ciy jàngat mooy dafa bokk ci ñi nga xam ne xëy na dañu màggaale en rêve pour jouer Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom xamul li ñu bëgg, dañuy dem ba nekk mag ndeysaan, voilà, duñu xam sax ban choix lañ war a def, yaakaar France ba mbir mi dëgër ñi soog a ñëw. Am na ñuy def noonu, duñu leen ko jàppee ndax xam nga rek ñoom comme juddowuñu fii, ay français lañu, il faut ñu comprendre leen ci côté boobu. Waaye ñiy teel a def seeni tànneef nag tànn Sénégal, ñooñu moom damay xam ne ñu bëgg Sénégal lañu, voilà, ndax dëkk boo juddowul màggee woo fa, amoo fay àndandoo, voilà, sa lépp tugal nga ko defee. Teel a def tànneef gu ne mel gars yi, loolu voilà lu ama am solo la. Moo tax mbégte dëgg laay am bu ma gisee xale yu ndaw comme Mamadou Sarr, comme kii nga xamante ni voilà mooy Ibra def choix bu ni mel. Ci kanam gars yi beneen vidéo, seen gis-gis maa ngi koy xaar ci comment.